13h30 bu réunion boobee jeexee ci la ñuy fixé date ngir amal boobee plénière. Laaj bi sampu Fama di ndax DPG bi dinañ ko mën a amal laata le 12 am déet. Lu ci mën a am rek dinañ ci am lu leer, ndax le 12 boobee ci lañ njort ne ci la ñu bëgg a tas Assemblée nationale. Fama Ndione.
Jërëjëf Koumba Sandiane Faye en direct kon ci studio bi. Dañuy des ci coowal Assemblée nationale ak député bi di Ayib Daffé, féete ci nguur gi, yëkkati kàddu jëm ci décret bi nga xamante ni moo tax président wóolu député yi tey. Ñu déglu ko, Koumba Sandiane Faye.
Jaadu na président de la République ubbi session extraordinaire, convoqué ñu session extraordinaire pour ñun ñu def suñu liggéey. Donc suñu liggéey mooy voter ay loi. Suñu jébbale ay loi nag, dañ ko war a saytu pour mun ko voter. Maintenant lu si des mooy par rapport à la motion de censure. Loolu yaakaar naa ni yëfu tappale la, yëfu caaxaan la, parce que gouvernement boo xam ne dafa gu fi 5 mois, président de la République teg ko, ñu fal ko au premier tour, gisuma ban légitimité politique nañu am ñoom pour naan dañu motion de censure gouvernement boobu. Donc président de la République jël na ay responsabilités, ñoo ngi koy rafetlu, di ko ci féliciter, di ko encourager ci lu mu nekk nii, parce que Assemblée nationale dafa war a liggéey. Liggéeyam nag mooy voter ay loi. Liggéeyam nekkul fii di caaxaan, di politique politicienne, di naan ay motion de censure à droite, à gauche, di bloquer, naan dañuy jéem a bloquer dëkk bi, parce que xam na ne mënuñ fi bloquer dara.
Bu ñu ko defoon sax dès le lendemain même gouvernement.
Voilà, donc loolu perte de temps la. Donc ñun amuñu temps bu ñu perte. Sénégalais yi dañu bëgg a avancer, dañu bëgg a jëm kanam. Seen façon opposition bi dañ ko war a bàyyi, ñu def une opposition boo xam ne dañuy indi ay idées, indi ay alternatives, indi contradiction, indi ay argument. Loolu nañuy xaar ci opposition, mais xaar ñu ci opposition, parce que ñoom seen biir sax d'accord ñu woon ci motion de censure, parce que gis ngeen ko buñ ko annoncé ak bañ koy mettre en application dafa yéex trop, parce que dañu amoon problème mu ay signature. Donc ñu xam ne genre out buzz la daal, mais yaakaaruñu ni lii mu yóbbu ñu fenn.
Ginnaaw Ayib Daffé, Moussa Diakhaté yëkkati na ci kaddu, mooy président commission des lois ci Assemblée nationale.
Bi ñu ñëwee nee nañ ñu dinañ càmbar ay loi naam, waaye DPG da ci bokk, mooy déclaration de politique générale premier ministre. Ma ne ay na yéwén, j'espère que ni du caaxaani naxe, ndax am na kenn ku ma laaj ci xale seen mbokki taskati xibaar yi ne ma est-ce que du manière pour bloquer? Mën naa bokk ci manière yi, waaye dañ naan nañ yónni yàgg. Sénégalais yi ñu ngi ñuy seetaan, ndax bu dee dañoo topp yoon, ñoom seen yéene li ñu waxoon mooy assemblée le 12 ci minute ñu tas ko. Suñ toppee yoon, bu ñu waxee déclaration de politique générale, foog ñu am 8 fan. May nañ premier ministre 8 fan mu wàcc pour ñëw. Soo boolee 8 fan ak fi ñu toll, bés bu ñu ne dañuy tas assemblée générale, ci suba sa la war a ñëw def les plans. Ndax dañ ko def pour tarder ñu? Ndax dañ ko def pour doyadal ñu? Ndax dañ ko def pour fooy askan wi? Nañ yónni yàgg. Bu ñu yónnee yàgg nañ ci am dara. Mais li am solo ma koy waral di wax ni ko war nañ xam ku nekk lii sa cër. Bu ñu bàyyee jiital la ak foo ci mënti féetee, war nga dox ci li yi lay askan wi. Te yaakaar naa ni sénégalais yi li ñu bëgg a xam mooy ñii ñu fal, lan moo nekk seen këmb, lan lañ andil sénégalais yi. Ndax même pour nga opposé wu, foog nga xam ki ñëw lan.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ministre microfinance ak économie sociale et solidaire moo siiwal xibaar bi fii ci rajo Futurs Médias. Li nga xamante ni moo di Alioune Dione xamle ni Diégui Diop Fall ne woon fii ay jamono directrice promotion économie sociale et solidaire dafa luubal xaalis boo xamante ni ëpp na 30 million ci suñuy koppar. Alioune Dione nag daal di nekkoon dañ ko yóbbu ci kanamu yoon mu leeral xaalis boobule. Moo nekkoon ganu yoon wi nga xamante ni tey ci ngoon lay am ak xaalis Ndiogou Diène.
Mu ngi ci yoon, ci kanam tuuti di yoon dina woote. Moom moo koy affaire tribunaux yi la léegi nekk suñu yoon nekkatu ci. Fii ak ay fan incha Allah di nga ci gis dara. Loolu moom jarul sax wax.
Ay doxalin yu demee na la nga fa gis.
Non, parce que dañoo ñëw fekk alal. Xam nga tey boo ñëwee ci direction, yow budget bu war a def at, daanaka premier trimestre nga ne foofu budget bi yëpp. Ñuy wax nga naan non, mënul demee noonu, ñoom jànguñu finance publique, parce que day jaar fii, day jaar fële, day jaar fële. Ñun dinañ wax lu ñu xamul. Nga xam ne tey ay millions yu bëri mënoo gis fan la jaar. Te ñee responsabilité keneen nekk fi, moom rek la nekk responsabilité, parce que fa mu waroon jaar la ñu dugal, dugal nañ ko, gisatuñ ko, te moom moo ko yore. Waaw, loolu noo koy tuddee? Loolu doo ko ba yóbbu ci yoon. Loolu moo am ministre, sama ministère moo am feneen ak feneen ak feneen ci agence yeeg yëpp.
Kon yaa ngi am ay audit sa ministère comme yeneen yi yenn.
Non, man ba ma ñëwee damaa commandité audit inspection des affaires administratives et financières, def na audit yi.
Pare na.
Pare na, jébbal naa ko yoon, dem na ci yoon.
Ñu ngi si justice.
Léegi man sama yoon nekkatu ci nag. Moom buy koy tontu ak ku mu di doon, demal nga wax ak yoon, mais c'est pas au ministre.
Ñaata nit lañ ci épinglé Ci sa audit yi sa ministère.
Non, pour l'instant bi demagum bi ma wax ñaata la, mais bi demagum daal kenn la, jàll na, dem na, yóbbu nañ ko. Léegi nag moom ak justice la. Amul ministre daf may singali, amul day politique, amul day lii, amul day laa. Yooyu yëpp ay waxu caaxaan la. Te loola sax moo gën a tax ma ne lii buñ ko bàyyi na dem jusqu'au bout, parce que ñu xam ne lumière dafa war a kii. Parce que man bu fekkee damay politique, man je ne suis pas man responsable ma, maanaam politique politicien ñëw di singali ab nit tout simplement pour des affaires politiques, parce que dafa gëm Macky Sall wala dafa gëm keneen, kon man du ma nit.
Responsable boobu la, ban position la occupé woon? Directeur la woon wala Fonctionnaire la woon?
Ab directeur la woon. Yow ci tur yi nga bëgg a dem, mais ab directeur la woon. Waaw, ab directeur la woon bu nekkoon ci ministère bi. Léegi moom ci boppam yóbbu nañ dossier bi ci yoon. Léegi yoon dana ko woo, bu demee mu setal, bu setalee ah alhamdulilah, bu setalul ñu jaarale moom, ñu jaarale ko fi ñu war a jaarale ko ay moromam rek.
Ministre Alioune Dione, ministre microfinance, économie sociale et solidaire, mooy doon ganu yoon wi tey ci ngoon bu 3 waxtu tegale 30 simili. Jéem nañu jokkoo nag ak Diégui Diop Fall waaye antuwul. Global Finance ab magazine la bu nekk ca Londres. Moom nag mi ngi dànqaafu nguur Sénégal bu fekkente ni dañoo bëgg a indi ay coppite ci ñeel contrat yi nga xamante ni mooy ñeel pétrole bi, gaz bi. Boo moyul dina am loo xamante ni lëndëm lëndëm la, dina gaañ waa Sénégal. Seydou Nourou Ba.
Global Finance di ab magazine bu nekk foofee ca Londres te réewum Angleterre nag di xibaar ne gouvernement yu réewum Afrique daal dañoo tàmbalee tiital, teg pression ñi jóge biti réew di liggéey ci secteuru wala ci lépp lu jóge ci wàllu suuf, rawatina mine, pétrole wala gaz. Sénégal ñu joxe sax exemple boobee ne moom moo ci mujjee ñëw ci ñiy defar pétrole, moom it ñëw am taxawaay boobee, maanaam di tiital xookalaate, ndax gouvernement bi nga xam ne bu Bassirou Diomaye Faye la, moom moo daal di samp ab commission bi nga xam moom moo taxaw ngir daal di auditer bépp accord bi ñu fa amoon ci wàllu woowu fii ci Sénégal, lépp ngir saytuwaat ko, waaye tam mu daal di méngoo ak li nga xam ne mooy intérêt Afrique sowu jant yépp. Patrick Obaf di ab expert ci wàllu énergie ak mine nekk foofu ca Kenya. Magazine boobee jokko kaddu dafa nag gis ne ñiy faral di investir bëgguñu lu wóorul ci ay coppite ba ci ay gouvernement, ne li koy sax firndeel mooy wàllu expérience ci ay gouvernement yu weesu fii ci Afrique, ndax ñëpp a ñëw daal di dakkal ay contrat yi nga xam ne amoon na fi fa ca mel ni Tanzanie. Ñi seen xel màcc nag jëm ci wàllu woowee ne Sénégal tamit na moytu jaar yoon woowee.
Jërëjëf Seydou Nourou Ba. 47eelu édition màggal ñaari rakkee ca Ndar tey jile, ñaari rakkee ca Ndar kon di màggal ñaari rakke yi nga xamante ni Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul julli woon na ko ca bureau gouverneur ba ca Ndar 5 fan ci weeru sàttumbar ci atum 1895. Ren ji nag seetlu gi moo di mbooloo ma takkoogul loolu ca place Faidherbe. Ousseynou Diop.
Ci kanamu palais gouverneur, ñi nga xamante ni ñooy taalibe murid yi, rawatina ñi nga xamante ni ñooy jàng xasaayid ak di kañ Sëñ Tuuba, ñu fekk leen ci bërëb bu ni mel. Fii nag li ñu nemmeeku mooy askan bi ñu ngi tàmbali ñëw di ziyaara bërëb bi nga xamante ni Sëñ Tuuba Mbàkke Xaadimu Rasuul 5 fan ci septembre ci atum 1895 fii la julle woon ñaari rakk yi. Xaadim Njaay gis ni bi mu génn ci bërëb bi dafa gën a nekk ci jàmm.
Lépp lu ñu fi ñëw nii dañ koy xeeb, parce que sëñ bi lim fi daj ñun dajuñu ko, kon jot nañu màggal ko, te dafa jot tamit ndaw ñi xam sëñ bi.
Tanor Gueye itam naka noonu, moom mi ngi soog a génn ci bërëb bi nga xamante ni Sëñ Tuubaa Mbàkke Xaadimu Rasuul fii la jullee woon. Mu gis ni nag lii nekk na loo xamante ni lu am solo la.
Waaye moom ci jàmbaaram ak ngorom ak liggéeyal Yàlla ak yonente bu tedd alayhi salaatu wasalaam moo waral lii. Moo tax lii ndamal jullit lépp la, du murid yi rek. Xam nga képp ku naa ashhadu an laa ilaaha illallaah rek, ashhadu anna Muhammadan rasulullaah rek, yow ci nga.
Bousso Gueye ma nga jógee ci Ndakaaru. Bi mu ñëwee fii nag nee na du dem mukkati ñëwul ci ñaari rakk yi. Bu leen sax moom dafa jàpp ni dafa xat ak màggal gi ñu génn.
Bis bu rëy a rëy rëy sun man kay dama fee ñëw ne du ma dem mukk te dew ma si ñaar raaka yi. Erreur la ñëw ba Ndar ñaar raaka yi fekk la te julli si woo, erreur bu rëy la ndax.
Bii mooy 47eelu édition ñuy amal màggalu ñaar rakk yi ci diwaanu Ndar Géej. Mu mel na nag ren ci suba si nit ñi bareeguñu. Li ko gën a waral nag, ñëpp nee nañu mooy màggalu Tuubaa bi ñu génn. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Jërëjëf Ousseynou. Lycée d'intégration nationale pour l'équité et la qualité di ab projet boo xamante ni régime bi fi nekkoon ñoo ko amaloon. Kon nag chantier bi daanaka léegi mu noppi, te ci weeru octobre gi sax dina jot élève am yu njëkk. Léegi nag kon nag li nekk yooyu ñu ngi ko tuddee LINAC, lycée nation armée pour la qualité et l'équité. Bakary Konté kon dem na ci ab LINAC, waxtaan ak ña fa nekk, xool lycée ba na mu mel.
Li nekk.
National pour l'équité et la qualité, l'un des projets phares du président Macky Sall. À Sédhiou, les travaux ont démarré le 2 août 2021 pour une durée de 18 mois. Mais finalement, le chantier a duré 3 ans pour une enveloppe financière d'environ 7 milliards de francs CFA. Baye Mbaye Diouf, chargé des travaux de l'entreprise chinoise Witec.
Ces LINEC se veulent d'être des établissements modernes qui pourront être en mesure de fournir vraiment une éducation de qualité, n'est-ce pas, pour les futurs élèves qui seront admis ici.
L'infrastructure est une architecture moderne de dernière génération composée d'un bloc médiatique, un bloc administratif, deux blocs pédagogiques de 26 salles de classe, un campus social de 4 bâtiments R+2 d'une capacité d'accueil de 1200 élèves, une infirmerie, un parking solaire, entre autres une unité de traitement d'eau potable.
Le LINEC comporte deux zones, campus pédagogique et.
Ñuy jéggalu ci jafe-jafe technique boobu ñu am. Élément bi kon mu waroon wax ci wàllum wolof ci lycée boobu nga xamante ni moo di LINEC bi. Ñu wéy ci wàllum njàng meek njàngale bi fële ca Thiès nag, ay jàngalekat, directeur école ak formation, ñoom ña nga fa di amal nag ab waxtaan. Ñoom nag dañ leen di former ngir ñu mën a nekk ay administrateur scolaire. Kon nag seen lim jege na 200 ci réew mi. Li ñu bëgg nag mooy ministre éducation daal di reconnaître métier boobule. Cheikh Anta Diop, reportage.
Di ak kuréel gu ëmb ay jàngalekat, ñenn ñi nekk ay directeur d'école, amoon nag formation bu ñu def ngir nag nekk ay administrateur scolaire, waaye ñu ci bëri de bi ñu noppee seen formation bi, nee nañu amuñu fenn fu ñu leen dugal. Loolee tax ñuy yëglu jébbal ko jëwriñ ji nga xamante ne moo yor wàllu njàng mi ngir ñu toppatoo leen. Abdoulaye Fare Gueye di coordonnateur cadre des administrateurs scolaires bu Sénégal.
Defoon benn formation UFR CEFT UGB. Formation bi ngi tudd pour am benn lijaasa bu tudd certificat en administration scolaire. Léegi bu ñu defee formation ba ay promotion yu bëree jàll, ñu ni nañu booloo dajaloo def benn say pour xool ñun ñi nga xam ne am nañu formation boobu ci administration scolaire, maanaam ñu war a manager, ñu war a jiite structure scolaire yi, ñu xool nan ñu mën a def pour que xam-xam bu ñu am ci njàngale bi ñu mën ko jëriñ ci l'école yi.
Kii di Serigne Sonhibou Badiane mi teewal ministre de l'éducation nationale, nekkit directeur des ressources humaines, dalal na xelu jàngalekat yi ne nag ministre de l'éducation nationale taxaw na temm, reconnaître na corps bi te dina leen taxaw.
Da ngay créer emploi yu bees, peut-être dina am impact financier bu bees. Ko am na yu bëri yoo xamante ne da ciy dem ba nga xamante ne taxaw na ñemewuñu. Mais le ministre, le nouveau ministre aussi, ñu ko ciy remercier, Olivier Boucal, moo am na volonté politique aussi ñu saytu loolu vraiment, xool nan la ñuy def ba corps bi ñu mën ko def.
Ñii ñuy duppee ay administrateur scolaire, ñu ci bëri nekk ay directeur d'école, ay jàngalekat, toll nañ ci 200, jóge woon nañ ci région bu nekk ci réew mi, dikkoon fii ci diwaanu Thiès. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Jërëjëf Cheikh Anta. 600 million ci suñu koppar la ñu def ca gox bi di Fatick ci phase bu njëkk lii di PACASEN. Bokk na ci liñ ci taxawal nag secteur yu am solo yoo xamante ni gën leen a ñoŋal. Ñu fekk ca Fatick Aminata Goudiaby.
Fatick bokk na ci commune yi nga xam ni moom la ñu tànnoon ci phase bu njëkk bu PACASEN. Bañ ko tàmbalee atu 2018 ba léegi nag, nee ñu am na réalisation yu bëri yoo xam ne def nañ ko ci biir commune bu Fatick, mu jëm ci wàllu njàng mi, wér-gu-yaram gi ak itam dem beeg dikk bi. Diène Diouf moom mooy président commission des finances bu conseil municipal bu Fatick.
Ci wàllu éducation tax salle de classe yi construire nañ ko, maternité, ay maternité tabax nañ ko, renforcer nañ jigéen ñi sax dans le cadre la leur prise en charge. Am na lu bëri loo xam ne def nañ ko ci. Waxatuma la tamit ci jàppale poste de santé yi ci médicaments yi, ndox mi extension am na, courant bi extension am na.
Agence de développement municipal nga xam ne nag ñoom ñooy defar programme bu ni mel ne Fatick nag mën nañ wax ni élève bu baax la, ndaxte 600 millions yi nga xam ne moom lañ fi dugal bi programme bi tàmbalee ba léegi, nee ñu def nañ ko fi ñu ko war a dugal. El Hadj Alassane Diallo moom mooy responsable communication bu agence de développement municipal. Fi mu ne nag dañoo tàmbali ci ab tournée pour xayma li nga xam ni moom moo di PACASEN bi.
Ñu ñëw, wax dëgg Yàlla, waxtaan ak autorité yi, ñu dalal ñu. Mais daal liñ gis, wax dëgg Yàlla, ñoom li nga xam ne jot nañ ko fi, nga xam ne genn wàllu milliard ak lu teg, ñoom gis nañ ni wax dëgg Yàlla yëngu nañ ci projet yu bëri, mu doon loo xam ne investissement yoo xam ne yu am njeexital la ci askan.
Ka am nañu beneen financement bu ñu leen dollil boo xam ne ñoom waa PACASEN nga xam ni programme bi waroon naa jeex fii leeg 2 weer, nee ñu nag ñu ngi fii ba fii leeg 2 at. Communes yi nga xam ne nag ñoom ñoo bokkoon ci première phase bi mën nañu continuer réalisation yi nga xam ne moom la ñu tàmbali woon.
Programme bi nga xam ne dafa waroon jeex décembre bii ñu jëm, gouvernement du Sénégal waxtaan na ay partenaires am pour que ñu pousse programme boobu yóbbu ko ba décembre 2026.
Pour ñu gën a mën a waajal suñ gox goxaat yi.
Ci Sénégal yëpp nag, 124 communes rek la ñu tànn ñu bokkoon phase bu njëkk bu PACASEN bi. Gouvernement bu Sénégal, Banque mondiale, Agence française de développement, ñoom nag ñoom ñoo joxe woon financement bi mu toll ci 134 milliards de francs CFA. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
RFM bitim réew.
Jërëjëf Aliou Ba bu baax baay ngoog, ñu ngi lay nuyu Nafissatou Sylla.
Maa ngi lay fay, Fama Dione.
Dañuy dem kon ca Tchad, hôtel Radisson Blu ba fa dañu ko tudd ci wàllum ger.
Mi ngi xew nag démb ci àllarba ji ba noone la ñu amal ay perquisition ca France ak Belgique, ndax dañu njot ni nag coowal luubal xaalis da cee am. Ci noone sax loole mi ngi am ci li ñuy tabax hôtel de luxe foofe ca N'Djamena. Dañ ci ànd ak Seydou Nourou Ba.
Bëri na cadre yu CFE yu société bu réewum Belgique yor lépp lu jëm ci wàllu chantier ak filiale yi ñu daal di auditionné. Li ñu leen di toppee mooy mbirub ger, ñu daal di ger ay officiel yu réewum Tchad ci ba ñu joxe hôtel ba. Mu sukkandikoo ci site d'information bu réewum France bi di Mediapart, loolee mu ngi amoon 2016, jamono bi nga xam ne hôtel bu gën a mag foofee ca N'Djamena nekk na Radisson Blu, te boobee mu ngi woon ci chantier. Liñ doon ger nag dafa waroon jaar foofee ngir ñu débloqué 60 millions suñuy koppar, di koppar yi nga xam ne mooy facture bi nga xam ne état bu réewum Tchad da ko bañoon a jox entreprise bu réewum Belgique boobee. Média d'investigation yi ba tey nag di joxar baaraamu tuuma Abdourahmane Moussa, di commissaire ci wàllu renseignement ci jamono joojee. Moom moomee nag moo dal di guerre société boobee di CFE, dal di bloqué ay compte bancaire Société générale bu Tchad. Bokk na nag ñi ñu joxari baaraamu tuuma bañ sax ñu déglu leen foofe ca Belgique, milliardaire bii di Luc Bertrand jiite conseil d'administration bu CFE, waaye tam yeneen ñaari cadre yu réewum France bu groupe boobee. Enquête nag mën naa tam gën a bàyyi xel nu ñu jëfandikoo lu jege 12 million ci wàllu euro. Lenn li ñu joxoon ko kookee nekkoon commissaire di Abdourahmane Moussa, ba tey bu sukkandikoo ci Mediapart.
Jërëjëf Seydou Nourou Ba. Ci République démocratique du Congo, opposant bi di Seth Kikuni di candidat à la présidentielle, jamono ji service renseignement yi ñoo ko yor.
Waaw Fama, ba ñetti guddee ngi nii nag foofu lay fanaan ci cellule bu agence de renseignement ba, te nag kenn du ko fa seesi, ba tamit avocat am ba nii sax jotu ko gis, ndax altine ba tey ma nga fa. Ñaari tamit ci ay collaborateur am nag dañ leen tegoon loxo, waaye démb ci àllarba bi lañ leen mujj libéré. Autorités yi nag ba fii ñuy wax ak yéen nag joxewuñu li nga xamante ne nag moo tax ñu daal di koy teg loxo moom Seth Kikuni. Moom partem nag tudd Piste pour l'émergence du Congo. Ci coow loolu nag daal dina wax ni nag arrestation bi lee dafay fësal ni réew ma mi ngi ci ab yoonu dictature, waaye seen porte parole daal di wax ne nag, porte parole parti bi daal di wax ne nag Seth Kikuni, li tax ñu jàpp ko moo ni dafa taxawal ab cadre de concertation ngir daal di mën a lëkkale opposition bi, amal ab coalition bu mag ànd ceeg société civile ak bépp mouvement, ndax ñoom li ñu bëgg mooy baare yoon bi ci li ñuy dippee dérive dictatoriale, Fama.
Ñu waxtaanee forum bi nga xamante ni mi ngi am di coopération sino-africaine. Chine li mu bëgg mooy dugal milliards yu bëri ci Afrique.
Ki ko xamle nag di président Xi Jinping. Ci li ko tax a jug nag mooy partenariat bu ñu gën a dooleel. Noonu ne la ñu ko diggee woon bi ñu amal neuvième édition bu FOCAC bile. Ba noonee sax ci koppar googe 20 milliards la ñu fas yéene dugal ci lépp luy assistance militaire ak formation policière. Youssouf Bodian.
Financement bi nañ ko joxe ci diiru 3 at ngir jàppale kon Afrique mu daal di amal ay xëy yu toll ci 1 million. Xi Jinping wax ni Chine pare na ngir gën a taxawu Afrique ci wàllum koomam. Mu nekk ñaareelu économie bi gën a mag ci aduna bi. Chine mooy partenaire commercial bu njëkk bu Afrique. Weccoo yi diggante ñaari réew yi toll ci lu ëpp 151 milliards d'euros suñu sukkandikoo ci premier semestre bi, suñu sukkandikoo kon ci ay médias officiels yu nekk ci Chine. Ci at yi weesu, Chine jot naa yónnee ay junni ouvrier ak ay ingénieur ngir liggéey ay projets yu am solo ci Afrique. Waaye ci beneen wàll gi, Chinois yi jëlee Afrique ay ressources naturelles yu am solo lu mel ni cuivre, or ak yi ni mel. Lu tollu juróomi dirigeant Afrique, bokk ci njiitu réew mi di Bassirou Diomaye Faye, ñooy bokk ci sommet bu forum coopération Chine Afrique sunu sukkandikoo ci AFP. Sommet bi mooy rendez-vous bi gën a mag ci wàllum diplomatie bi Pékin di organiser depuis ci Covid 19 bi. Mu war a jeex kon ci ajuma bi ñu jëm.
Youssouf Bodian, jërëjëf. Kon Fama, fii la ñuy ndar keppe page internationale.
Jërëjëf Nafi.
RFM Sport.
Cheikh Tidiane Diagne, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna Fama Dione.
Football lañ koy tàmbalee, Sénégal Burkina ëllëg la.
Waaw, moom lañ koy daal di doore. Jàppale nag ni nga ko waxee noonu la, ëllëg la yëf yi di daal di am diggante Sénégal ak Burkina, bokk ci première journée qualification Coupe d'Afrique des Nations Maroc 2025. Ci yoon googule nag, ñi nga xam ne daal ñoo di waa Burkina Faso, ñoom taxaw nañu temb ngir fexe kon bokk nañ fi jëlee poñ lu mu gàtt gàtt sax wala sax ñu gagné. Loolu nag am nañ ci yaakaar loolu ci kàddu ki nga xamante ni suñu naataango la nekk foofule ca Ouagadougou di capitale bu Burkina Faso, ñu ànd si su Bodian.
Biñ ko dénkee équipe Burkina Faso ci mars 2024 ba léegi, Brahima Traoré daal di jongante ñeenti match, ñaari défaite ak ñaari match nul. Franck Aristide Jeffa di journaliste sportif burkinabé am yaakaar ni dinañu soqeeku ci Ndakaaru.
Les étalons n'ont pas le choix demain face aux Lions de la Teranga.
Ñi nga xam ne ñoo di étalons yi nag amuñu choix, suñ ko mën a waxee noonu, ndaxte ñoom ciblé bu max dañoo war a wane beneen xar kanam, ndaxte liñ mujjee wane neexul kenn. Li koy waral moo di bi ñu jógee ci CAN bi ba léegi amuñu benn ndam ci match yi ñu def, te lii nag nekkul loo xam ni baax na ci équipe bu Burkina Faso bile.
En faveur donc de cette équipe nationale burkinabé.
Ngir jàmmarloo ak gaynde yu Sénégal, sélectionneur bu Burkina Faso daal di def ay tànneef yu am doole.
Mais à noter quand même un certain nombre d'handicaps.
Burkina Faso dafa war a football ak Sénégal nag, tombeek jamono joojule mu am ñu bari ñoo xam ni ràññee woon nañ leen ci équipe bi te nekkuñu fi jamono jile, du ñu teew ci match boobule. Bokk na ci ki nga xam ni moo di capitaine bi di Bertrand Traoré ak ki topp ci moom di Issoufou Dayo. Lu doy waar la, waaye nag coach bi def na ay choix am, indi ay joueurs yi nga xam ni am na yaakaar ci ñoom, te ci joueurs yooyu sax xam nañ ni am na ay individualité yu baax, ku ci mel ni suñu gardien de but bi di Hervé Kofi, wala sax ki nekk ci défense bi di Edmond Tapsoba, nga xam ni nag mu ngi football Bundesliga ci Allemagne. Mën nañu wax ni daal équipe Burkina Faso bi mën na taxaw ba sonal sax équipe bu Sénégal bi.
Peut titiller également l'équipe du Sénégal.
Match bu mujj diggante Sénégal ak Burkina Faso, gaynde yi ñoo ko gagné 3-1 ci demi-finale Coupe d'Afrique 2022 bi amoon ca Cameroun.
Youssouf Bodian, jërëjëf. Jàppale nag laata ñuy jublu ci gële jongante ëllëg suñu digg ak ñi di waa Burkina Faso. Tey ji nag ñaari équipe yi dinañ amal séance entraînement ci stade Abdoulaye Wade ca Diamniadio, waaye laata loolu tamit danañ amal ab conférence de presse d'avant match. Ñàkkul ni danañ ci dellu ci nu mu gën a yaatoo si suñu yenn jotaay xibaar so.
Kon ñu wéyal, Cheikh, ci programme bi nga xamante ni moo ñeel yeneen rencontre yi.
Moo di rencontre qualification lii di Coupe d'Afrique googule. Tey jii ci ngoon 19h, Tunisie dana jouer ak ñi di waa Madagascar. 15h, République centrafricaine moom ak Lesotho dañuy daal di tase. Ba tey 19h tey jii ci ngoon, Algérie dana daal di dalal ñi nga xam ne ñoo di waa Guinée équatoriale ca Oran. Ca Accra foofu 16h, Ghana moo fay jouer ak ñi nga xam te ne ñoo di waa Angola. 16h itam ba tey ci Bissau, diggante Guinée Bissau ak ñi di waa Eswatini. Diggante Congo Brazzaville ak Soudan du Sud tey jii ci ngoon ca Brazzaville ci bu 16h jotee. Door na sax jamono gi diggante Malawi ak ñi nga xam ne di waa Burundi. Burundi nag moo ko mëneegum 1-0 fama.
Ñu waxtaanee Ligue des Nations Europe nga xamante ni tàmbali na.
Dañ koy daal di kon bokk door jongante yi tey jii 16h, Azerbaïdjan dana jouer ak Suède, Saint-Marin 18h45 ak Liechtenstein. Slovaquie moom dana fekki Estonie ca dëkkam. Danemark di jouer ak ñi nga xam ne ñoo di waa Suisse. Écosse di dalal ñi di waa Pologne. Luxembourg moom dana fekki Irlande du Nord ca dëkkam. Biélorussie ba tey 19h 18h45 tey jii ci ngoon diggam ak ñi di waa Bulgarie lay daal di doon. Portugal ak Croatie danañ daal di tase, mën nañ ko tuddee choc. Noonu itam diggante Serbie ak Espagne nga xam te ni moom moo di équipe championne d'Europe. Xanaa rek ñu daal di ko jeexalee ak Fama, xibaar gu tiis ki nga xamante ni moom moo dal ci njabootu athlétisme ca Kenya ak ki nga xamante ni daal moom moo di Rebecca Cheptegei, moom mi nga xamante ni ab athlète ougandaise la nekk foofule ca Kenya di fa yëngu. Moom sax boo fàttali ci Jeux olympiques yi itam bokk na ci sax ñi nga xamante weesu nañ ko fii nii ci Paris. Moom nag moo daal di dëddu àdduna gannaaw ba ñu ko, nan laa ko mën a waxee sax, du ma ne sax lakk, waaye jàpp leen daal dañoo njort ni daal corom moo ko daal di kon bokk def lu ni mel, taal ko. Donc boobu ak léegi nag mu ngi nekkoon ci diggante dund ak dee. Waaye ci mujjantal daal nañu xam ne ni doomu Uganda boobule mujj na kon bokk ñàkk bakkanam gannaaw gaañu gaañ yi nga xam te ne jëlee na ko ci mbir mi. Ci fàttali nag moom di Cheptegei daal dina am 33 at.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Diagne.
Jaajëf.
Soxna yi diaspora yu Touba ca kanam yooyu organisé journée de massification et d'intégration bi am le samedi 7 septembre ca Grand Théâtre bu Dakar. Association bi lëkkale assureur du Sénégal ci projet bi jëm ci digitalisation attestation assurance automobile, Soumari.com, Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, Ak nouvelle prévention routière bu Sénégal ci njiitalu association bi ëmb compagnie d'assurance yi ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi ñu andi ceek Malal Diagne Junior.
Jërë ngeen jëf. Yóbbante galgal ubbu lamb. Aha kay, boobee daa fekk mu bañ a doon galgal doomu séeréer bu fekk baax ca Njagañaaw. L'Observateur ni caxabal bi Jomaay Fay caxabal ñii di député Assemblée nationale yi démb, caxabal la woo xam ne mën naa dem top 5. Bassirou Diomaye Diakhar Faye ca Chine gëmu dem fa mission d'état, foofee la xaatime ab décret ngir dindi ndombal tànk kii di Abdoulaye Daouda Diallo ak Aminata Mbengue Ndiaye. Ñaar ñooñe nekkatuñu kon njiital kër yi di Conseil économique, social et environnemental ak HCCT. Loole di tontu woo xam ni Bassirou Diomaye Diakhar Faye da ko tontu lank ndaare gu ko Benno Bokk Yaakaar ak seeni député lankaloon votel projet de loi bi ca Assemblée nationale. Groupe Futurs Médias bi mu ni xamal ni kon foofee ca Chine fa la Bassirou Diomaye Diakhar Faye tegee ay jéego ngir fexeendi kon ba galgal lii di motion censure bu gaa yëkkati woon ngir daaneel Sonko ak gouvernement wam. Le Quotidien moom ni kuy weddi ni Diomaye mooy Sonko wala Sonko mooy Diomaye, xoolal jëf ji gaa yi jëf démb ci bopp nguur gi. Journal bi ni gannaaw décret yi mu jël ngir tekki ndombal tànk Abdoulaye Daouda Diallo ak Aminata Mbengue Ndiaye, moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye roof na geneen galgal député ya, ndax kon da leen a sant ñu daal di woote ci nu mu gënee gaaw ab session extraordinaire ngir saytu yeneen i ponk, te yooye ponk dafay tax kon ba gaa yi duñ mën a taxaw benn yoon ci lii di seen motion de censure. Laas ni ko ñett du bëre ñaare mën kenn. Loolee moo tax ba Bassirou Diomaye Faye lëkkaloo ak kii di Ousmane Sonko jàpp tànk kii di waa Benno Bokk Yaakaar, xëcc mu toog ci suuf. Laas ni waa palais ak waa primature dañoo kon bokk menn pexe, mooy ku leen ko rokkos ñun dobin la ko ku bu ñëw ku demaat. Bés bi Le Jour ni Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo sol mbubbu pompier ngir wàllu ci nu mu gënee gaaw, ci nu mu gënee wóor kii di Ousmane Sonko. Journalu groupe Futurs Médias bi ne xale njaga ñaaw bi koor Mari Xoon Faye ak Absa Faye wañe ni góor la gu bëri feem, góor la gu bëri salañ-salañ, ndax kat dafa yëddu ba xool bu baax a baax constitution bi ni ca puqeet article 44 teg ko ci kaw taabal ji ngir fay motion de censure bi, ni Ousmane Sonko nag faaw nga dem dóor sa DPG ca pencu ndaw réew mi. Sud Quotidien moom ni politique pire la Bassirou Diomaye Diakhar Faye jëfee démb, ndax nag dafa daal di kon teg ci taabal député yi ay yeneen loi yu ñu war a rectifier ngir joyanti kon doxalin bi ci Assemblée nationale ak réew mi. Waaye loolee mu leen sant itam dafay doon paaka ñaari boor, ndax dina tax ba gaañi duñ mën a sëgg benn yoon ci loolee di motion de censure. Sud Quotidien ba léegi yëkkati kàddu jox Thierno Bocoum, député bi, ni li mu jàngatee jëfup Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye du lenn lu dul ay gone yu nekk ci bopp nguur gi di fowee nguur gi ak institution am. Source a moom ni lu Bassirou Diomaye Diakhar Faye baatre rek, Ousmane Sonko kupp na ko, ndax nag moom premier ministre démb ma ngay xabaar waa Sénégal ñi daanu door ci bu yàggatul dara topp gi ñu topp ñi di ñu tuumaal ni dañoo luubal alalu réew mi. Sonko ne gars yi dootuñu génn Sénégal, dañ leen topp xool seen alal fu ñu ko jëlee, leew na am leewul. Képp koo xam da nga ca def lu dëppoo ak yoon, daanu teg yoon sa kaw, bu jaree dugal kaso nu yóbbu la nungu siin. Ba noppi nag moom Ousmane Sonko teg ca di tegal ay ndëgg sarax député yi di koy woolu ca Assemblée nationale, mu ni bu leen yàkkamti, maa ngi ñëw te ba ma yegsee dal seen kaw. Tribune ak L'Info di wax kon bras de fer bu dox diggante kujje politique gi ak nguur gi. Journal Tribune nii kan ci diggante Macky Sall ak Ousmane Sonko moom moo war protocole ba ñu signé woon ca Cap Manuel. Journal L'Info ni ko li wérte wóor mooy koppari Sénégal yu ñu ni dana ko luubal, suufu Sénégal bi ñu dana ko luubal ak yeneen i xeetu mbir yu ñu gisoon ci gouvernement bu Macky Sall te njàpp ni kon leerul. Moom Ousmane Sonko kitaabu na démb ni daanu ko leeral ba mel ni midi Banjul ak i sondel. Li leer naññi ba mel ni midi Banjul ak i sondel mu ngi ni fàng ci xëtu L'Observateur. Xoolal waa ji dafa amub coro di bëgganteeg moom ba takk taxaw, ndeyam ak baayam jël ndaw sa may ko rakkam bu góor. Loolee moo tax ba waaji wutub yat jàpp baay ba ak ndey ji, wulli leen a wulli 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 ba nu nooy nepp dem hôpital. Waa lii ndax mbëggeel jar na ko?
Soxna yi diaspora yu Touba ca kanam yooyu organisé journée de massification et d'intégration bi am le samedi 7 septembre ca Grand Théâtre bu Dakar. Association bi lëkkale assureur du Sénégal ci projet bi jëm ci digitalisation attestation assurance automobile Soumari.com, Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune ak nouvelle prévention routière bu Sénégal ci njiitalu association bi ëmb compagnie d'assurance yi ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi. Gis-gis.
Jërëjëf Malal Diagne Junior mi jàngal li yéene kay yi xëyee dikk ak yéen ci ponk bu mujj ci xibaar yi di gis-gis. Ñu fas yéene waxtaane topp gi ñu war a topp ñi ñu njortu ne dañoo lubal alalu réew mi ci buumu jokko bi. Kon ñu fas yéene ci waxtaane Senghane Senghor. Maa ngi lay nuyu. Allo Senghane.
Senghane Senghor la ñu war a àndal ci waxtaan bi. Bu dee antoogul, ñu xool beneen wàll gi, Alsane Gueye. Alsane, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay bu baax a baax.
Yaay directeur promotion de la bonne gouvernance. Ñu tàmbali waxtaan bi kon le temps que Senghane daal dañoo dàpp. Gis nañ ko démb kon ni ko premier ministre waxee, daañu fas yéene topp képp koo xamante ni njortu nañu ni luubal nga alalu réew mi. Noo ko gisee?
Di leen remercier bu baax a baax. Loolu xam nga du gis-gisu premier ministre, du gis-gisu ministre de la justice, mais gis-gisu askan wi la. Askan wi donc mooy jox baat ñiy jiite. Donc bu leen joxee baat ñi def gestion, askan wi de bëgg a xool ndax gestion boobu noonu jaaroon na yoon wala déet. Kon donc premier ministre ak ministre de la justice ñoom dañoo nekk ci ndigalu askan wi leeral ndax lépp jaar na yoon wala déet. Donc loolu gis-gis bu rafet la. Te it loolu tekkiwul ni rek maanaam chasse aux sorcières wala leen, waaye nag au contraire loolu démocratie noonu lay doxee. Te it ku yor mbir aussi da ngay bëgg ñu xool ndax ni nga yoroon jaar na yoon wala déet. Loolu c'est tout à fait normal. C'est dans l'ordre normal des choses.
Justement, nees mën a def ba moytu que nit ñi am xalaat ni chasse aux sorcières la, nguur gi fi nekkoon daanu nañu rek, nañ leen jël def ci kaso bi? Nan lañ mën a def ba moytu nit ñi xalaat loolu?
Waaw, loolu de bu doon bu njëkk la mën nañ xalaat loolu, waaye xam nga léegi Yàlla dafa def ki ñu nommé ministre de la justice amul benn relation ak ñi nekk ci gouvernement bi, waaye dañ kaa nommé rek ndax dañoo xam ne ku jub la woon, xamoon nit ku jaar yoon la woon ci fi mu jaar fi mu jaar yëpp. Jaar yoon googu sax mu jaaroon yoon moo taxoon ñu teggi woon ko fi. Kon kooku askan wi seen xel war na cee dal, ndax dañoo am chance am ministre de la justice boo xam si nii bu ñu xoolee si ñu gën a jub Sénégal, waxu moo gën a jub, waaye ñu gën a jub si la bokk. Ñaareel beet mu nekk nit koo xam ne si maanaam damay faral di wax sax Yàlla na ko Yàlla musal si ay, waaye bu doon njabootam sax da leen teg si yoon, waxuma laa nag njabootu jàmboor. Kon donc loolu xelu ñëpp dal nañ ci moom, wax dëgg Yàlla loolu lépp lu ñu discuter. Waaw, léegi nag comme que askan nag mooy demandé loolu, dañuy bàyyi rek ministre bi nga xam ne si moom moo ko yoree, te na mu ko daan defee mu ko daan def, mu muy continuer di ko defee noonu la ko defee bu soob Yàlla. Incha Allah lépp loo xam ne si daal war moom laaj na lu leeral, moom dana ko leeral bu soob Yàlla. Te it du am Samba, du am ma Demba, du am ku ma am ndey, du am ku ma amul ku ma am ndey.
Aliou, dafa mel ni Senghane Senghor dab nañu. Senghane, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax, Fama.
Yaa ngi bokk ci RADDHO. Ni ñu ko gisee ñun ñëpp, kon nee ñu premier ministre bi nee na képp koo xamante ni njortu nañu ni da ngaa laal ci alal réew mi, daañu la woolu. Am nañ sax ñoo xamante ni tàmbali nañoo daw. Peut-être fii nga xamante ni fa la Alassane Gueye daanalee wax ni tagg bu baax ki nga xamante ni moo di ministre de la justice, mais le fait que ni premier ministre def annonce bu mel nii, est-ce que xalaat nga ni moom moo waroon a wax xibaar bu mel nii?
Merci Fama ci invitation bi. Xam nga, boo dégloo démb premier ministre, boo dégloo ci njëlbéeni discours am, dafa expliquer pour moom premier ministre lan la war a doon, ban place la war a am ci weti président. Mu yegg sax ci ne fekk nañ fi, gis nañ fi bu njëkk premier ministre yoo xam ne presque dafa am ministère yoo xam ñoo nekkoon seen kanam. Loolu boo ko analyser, daf lay woon moom gis-gis bi mu am ci primature, nan la war a mel ak nan la war a doxe. Xëy na moo tax mu jàpp ne lépp luy xew ci gouvernement bi ci moom la war a jaar pour askan wi jot ci. Mais question spécifique bi ñuy wax, séparation des pouvoirs, dafa baax mu feeñ ci, mooy mu bàyyi organes yi nga xam ne ñoom ñooy liggéey ci yooyu ñu wax ak askan wi ñu dégg, mooy gën a jox mbir mi gëdd, te loolu moo koy dépolitiser. Parce que sinon dafay jox ñeneen ñi argument bu am doole du genre ay politique comme ñun ñoo ñuy topp. Dégg naa nag argument sëñ Gueye bi. Man am na ci lu ma d'accord lu ma trop loolu ñu teg ko ci diw mooy ministre, am na probité, farul fii, defoon na leen ma rappeler. Parce que loolu aussi obligation la pour ñun ñu rappeler. Madame Aminata Touré conduire na fii, parce que bi président Macky Sall nekkee ministre, nekkee kii di ubbi audit yi passé, moom la fekkoon mu nekk ministre de la justice.
Ak CREI.
Xam nañ nan la doxalee woon yëf yi. Doxaloon na ko ak neutralité bu mat sëkk, même bu fekkee dégguñ ko woon mu wax ci. Loolu Yàlla moo tax ñu koy wax, il faut aussi ñu seede ko. Xam nañ nan lañ recruter woon procureur Ndaw ak leneen ak leneen ak leneen. Mais terewul mu mujj ci politisation.
Allo Senghane.
Oui, je vous entends.
Oui, Allez-y, allez-y, dafa daggoon.
Voilà, loolu mooy li ma ci bëggoon a wax ta yokk ci daal ne déclaration politique, relent politique bi ñu bëgg a jox yëf yi, bu mënoon a ñàkk daal moom mooy gën. Parce que dund nañ ko fii ci président Ablaye Wade, dund nañ ko fii ci président Macky Sall. Ay déclaration yu rëy lay doon yoo xam ne ay armes yu ay acteurs politiques yor pour affaiblir ñeneen lañ. Moo tax nañu bàyyi techniciens yi ñu gérer question bi.
Jërëjëf Senghane, daañu ñëwaat ci yow. Alassane Gueye, Senghane junj na ko léegi, bu fi Mimi Touré nekkoon premier ministre su Macky Sall, ci lañ créé woon CREI yi. Mu waroon na nag topp ñi nga xamante ni dañoo njort dañoo lubal alal réew mi, dem ba ci biir ñu dindi CREI yi, daal di indi pôle judiciaire financier. Lan nga jàpp ni lan ngay xaar tey ci ni loolu dina am peut-être indi lenn loo xamante ni ñàkkoon nañu ko, muy xaalis boo xamante ni dem na, ñu war koo indiwaat? Est-ce que xalaat nga ni dina mën a nekk?
Waaw, foofu Yàlla dafa def bi ñuy bind programme bi, ñun dañ ciy intervenir donc en tant que commissaire scientifique. Jàpp naa ne sax loolu ñoo ko jiite woon. Li nga wax, xam nga bu njëkk ñu doon doxalee ak léegi amu bokkut, ndax léegi dafa am séparation des pouvoirs. Sama naatoo nga wax na ko léegi. Xam nga mbir mi, président de la République àdduwu ci, mooy pouvoir exécutif. Comme que àdduwu ci, ki ci àddu rek mooy donc xam nga premier donc ministre de la Justice, kilifaam donc mooy le premier ministre Ousmane Sonko. Kon donc on est dans la séparation du pouvoir. Léegi nag pôle judiciaire yooyu ngay wax, mooy li ma wax sànq rek, moom wax na sànq témoignage bi rafet rafet ci Ousmane Diagne. Waaye li wóor te wóor mooy ñun Pastef, ñun gouvernement bi, ñun coalition bi, dañoo prôné séparation des pouvoirs, mais aussi dañoo prôné lépp leer. Te loolu sax yemaluñ ko rek ci ñi fi jotoon a nekk, waaye ñi fi nekk fii sax te yor wàllu ndombal tànk. Premier ministre wax na ko démb, lu ñu war a leeral rek dañ koy leeral.
Yow, premier ministre ni muy waxee nii, gisoo ni daray politique xaw na cee làqu?
Ah déedéet, moom mooy li ma expliqué. Xam nga politique, ñun passé nañ niveau boobu wax dëgg Yàlla, ndax dañoo woote rupture. Ndax bu doon daree politique, kon kañ fay teg day bokk ak ñun parti, waaye kañ fa teg, man mi di wax yow, bi ma njëkkee ñëw keroog laa ko njëkk a gis, keneen ak keneen ak loolu. Kon donc ñun politique doxuñu ci loolu. Moo tax ñu teg ko Ousmane Diagne ñii nga xam ne ku libre la woon ci ay pensées ak ay actam. Donc ñun aussi dañoo bëgg Pastef instauré donc institution yu dër yu wér. Moo tax boo xoolee ci suñu démarche, ministre de la Justice jox ñu ko ku nekk Pastef, ministre de l'Intérieur jox ñu ku nekk Pastef, ministre des Forces armées jox ñu ku nekk Pastef, même ba agriculture, loolu ñu appel ministère souverain, donc ñun jox ñu ko loo xam si maanaam dañuy def politique lépp rek pour bëgg Sénégal yi kontaan ëllëg. Tey si loolu la ñuy dox, incha Allah. Ni seen xel dal bu baax a baax, ndax ki ñu ko jox moom fi mu jublu rek mooy li Sénégal yi bëgg rek, donc mu jaar. Waaye nekk fi pour président de la République, nekk fi pour premier ministre, nekk fi aussi teg pour opposition, waaye ñu fi nekkal mooy askan bi, incha Allah. Tey bu soobee Yàlla noonu lay demee. Te ñun aussi direction de la promotion de la bonne gouvernance dañuy laaj ñu avis, di laaj ñeen avis, nga xam ne moom lu mu bëgg rek mooy ñi koy ñaax. Donc ministre Ousmane Diagne foofu la toll. Moom fu mu toll mooy ministre boo xam si ni maanaam xoolul ni maanaam kii mooy sama kilifa, damay def lu ko neex, déedéet, mais dafay xool ni maanaam li ñu ko jox ak nu mu ko war a defee, ndax méngoo na yoon ak déet. Moo tax donc boo xoolee ba léegi dafa nekk ministre boo xam ne waxam du bari, mais ak tam mooy gën a faral waxam. Moo tax donc ministre la boo xam ne vraiment donc na seen xel dal bu baax a baax, lépp loo xam ne war na kaa def rek mu jaar yoon, bu soobee Yàlla dana ko def mu jaar yoon.
Jërëjëf Alassane Gueye, directeur de la promotion de la bonne gouvernance. Ñu jeexalee ak Senghane Senghor. Senghane, premier ministre nee na dina tàmbali semaine bi ñu nekk. Est-ce que jàpp nga ni préalable yëpp teg nañu ko ba nga mën a xamante ni daañu mën a xool ñi nga xamante ni dañoo njortu ni dañoo lubal alal réew mi ba mën a indiwaat alal jooj ci réew mi?
Xam nga, reddition des comptes en réalité lu normal la war a nekk ci doxalini gestion. Képp ku ñuy dénk lu ñëpp bokk, war ngaa comprendre ne booy génn war nañoo mën a ñëw fuye saytu li nga gérer ba xam. Donc loolu pour man sax wala pour ñun jàpp nañ ne du lu jara réel trop trop trop. Am na ñu ci war a liggéey ñoo xam ne ñoom bu ñu ñëwee dinañ ci def la war, ku ci def lu warul ñoom ñu wax yoon na la topp, yoon toppante ak yow ba nga fay, wala en tout cas ñu topp sa alal ba mën koo jël pour kamb yi nga bàyyi ñoom ñu mën koo fat. Noonu la yëf yi war a doxee. Loolu mooy la marche normale des choses. Maintenant nag Comme dañ ci jëm, yeggaguñ ci, mën nañoo wàññi tuuti déclaration yu rëy yi. Te it ñu fàttali leen, parce que loolu dafa am solo ci procédure yi ñu war a ubbi, mooy que même bu fekkee ñooñ dañ leen di yóbbu justice, dañu xam ne dañoo am droit ci ñu bénéficier ci présomption d'innocence. Présomption d'innocence mooy buñ la jiiñee ne yaa def nangam, dañoo war a jàpp ne defuloo ko ba juge di wax effectivement ne yow yaa ko def. Bés bu condamnation bi définitive nag, ñu mën a jàpp ne yow yaa ko def. Loolu lu war a am ci procédure bi la pour garantir respect droit ñi ñuy topp. Parce que aussi léeg-léeg mën nga topp nit ci erreur.
Jërëjëf Senghane Senghor. Senghane Senghor bokk ci RADDHO, jërëjëf. Kon bi benn waxtu tegalee 43 simili, ne woon gis-gis ci rajo Futurs Médias, di fàttali aslëf ci xibaar yi gënoon na ci fës. Assemblée nationale ubbi tey ñetteelu section extraordinaire am, bokk ci li ñu war a waxtaanee déclaration politique générale bu njiitu jëwriñ gi du Ousmane Sonko. Ministre microfinance ak économie sociale et solidaire nee na Diégui Diop Fall dafa luubal xaalis. Alioune Dione ne daañu porter plainte soxna si. Ñaari rakkee ca Ndar tey la ñu koy màggal. Xew-xew bi di fàttali ñaari rakkee Cheikh Ahmadou Bamba julli woon ca bureau gouverneur 5 fan ci weeru ko sàttumbar. Jërë ngeen jëf mbokk yi àndoon ak ñun, ne woon Fama Jonn ci kaddu gi, di gërëm Alioune Ba mi nekkoon ci technique bi, Fodé Keita nekkoon nag ci technique bi, àndoon nag moom fële ca production bi ñu amoon fa Abdou Thiam ak Abdoulaye Diop. Jërë ngeen jëf mbokk yi, dig daje bu ci kanamee tuuti, dañ leen di bàyyi ak Ami Ndaw, yendoog jàmm.